Mi internet Mak TV Sénégal, nuyu nañ leen, di leen naan ngeen dal jàmm ci seen xibaaru tey yi. Ñu fas yéene kaa nag daal di tàmbale ak tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, moom mi fi nekkoon nag maire bu Dakar. Moom nag ndiki démb daal la ñu daal di xam ne rek kii di waajuram bu jigéen moom dafa daal di génn àdduna. Moom moomee sax nga xamante ni moo di Mame Awa Niang, moom nag amoon su tolloog rek 95 ans. Moom nag daal nay génn àdduna ndiki démb fa li nga xamante ni mooy ca Parcelles Assainies. Mu nekk nag ab tiis boo xamante ni daal nay dal ci ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall. Moom Mame Awa Niang moomee nag ñu gënoon ko ràññee sax gannaaw boo nga xamante ni rek kii di Khalifa Sall moom amoon na ay quelques difficultés ak ñi nga xamante ni ñoom mooy wàllub yoon. Moom nag mu doon génn bu baax rek pour di sàqu rek ñu daal di bàyyi doomam googee nga xamante ni moom la ñu téye woon foofee nga xamante ni mooy ca kaso ba. Moom nag daan nay génn àdduna ndiki démb. Tey jii sax lañ ko war a denc. Ba tax na daal ñun ñi nga xamante ni rek ñun ñooy waa Mak TV Sénégal daal ñu ngi daal présenté suñuy njaal ki nga xamante ni moo di maire bi ki fi nekkoon maire di Khalifa Ababacar Sall, te kay ñaanal yaayam joojee nag yuuf suuf nag daal di woyof ci kawam te rek Yàlla daal di koy xaare àjjana. Boobee nag dese moom tax na rek ñu bëri ñoo xamante ni ñu bokk ci classe politique bi ñoom it daal nañuy présenté seeni njaal ki nga xamante ni rek moo di Khalifa Ababacar Sall. Ci Khalifa Ababacar Sall moomee sax la ñuy desandi ba tey, daanaka rek wax ci li nga xamante ni moo di information bi nga xamante ni suñu confrères yi di waa L'Observateur daal dinañ ko woon génne ndiki démb, di xam ne ni rek kii di Khalifa Sall moom dafa daal di rek génn, daal di xam ne rek ndiki depuis boobu ba tey nag amul benn yoon bu nga xamante ni rek moom daal nay tànn ab candidat bu nga xamante ni moom moo leen wala représenté daanaka atub 2022 ci élection locale yi nga xamante ni moom la ñuy fay amal. Moom nag ki nga xamante ni moo di ñii di waa L'Observateur génnoon rek daal di xam ne ni kii moom nga xamante ni moo di Khalifa Sall moom dafa daanaka weddi rek ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias mi nga xamante ni moom nag moo di maire Sacré-Cœur. Moom moomee nag ay bés yi ñu génn rek dafa génnoon daal di xam ne ni rek moom candidat la ci élection locale yi nga xamante ni moom la ñu daal di dëgmal. Boobee information nag ñi nga xamante ni ñoo di waa L'Observateur ñoo ko génne woon. Loolee nag tax ba ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall moom daal di génnee daf ab communiqué, daal di xam ne ni kat loolee amul benn yoon, ba daal di tax ba tax sax moom moomee nga xamante ni moo di njiitu Taxaw Dakar daal di xam ne ni rek amul benn yoon bu nga xamante ni rek moom daal nay amal ab entretien wala sax génn bu nga xamante ni daal naka génn daal di xamal ni rek daal di sax addu ji wax ci loolee nga xamante ni moom la kii di maire Mermoz Sacré-Cœur daal di génn daal di xamle, mu di kii di sax nga xamante ni moo di Barthélémy Dias. Ba tax na nag moom moomee ca communiqué ma nag muy daal di xam ne rek moom daal di rek mu ngi wax ñëpp ñoo xamante ni rek ay partisans am lañ nekk fii si biir réew mi wala sax fa li nga xamante ni mooy ca bitim réew. Ñoom nag li nga xamante ni moo di information boobee nañu daal di xam ne rek amul benn yoon. Ba tax na nag moom mu génnaat rek ni amul benn interview wala sax benn audience bu nga xamante ni rek daal na koy may benn journaliste, daal di xam ne ni rek ni moom wax joojee moo ko daal di wax. Ba tax na rek moom ki nga xamante ni rek moo di Khalifa Sall sax daal di xam ne ni nag élection yooyu moom daal waxagu si. Ba tax na rek ñoom daal nañ xam ne daal li nga xamante ni moo di élection yi nag dinañ def rek comme nañ ko daan defee, daal di tànn ay alliés yu nga xamante rek nañ mën a ànd ak ñoom pour rek dama conquérir loolee nga xamante ni moo di ville bu Dakar. Ci fa ba tax na rek ki nga xamante ni nag moo di ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy waa L'Observateur, ñoom nag di ñu sukkandiku woon ci benn audio bu nga xamante ni daal dañ leen ko envoyé woon rek. Loolee nag boobee suuf sax lañ daal di traité ba daal di génne boobee information. En tout cas am na wala amul, ki nga xamante ni daal mooy concerné bi di Khalifa Sall moom nag daal na koy weddi ba daal di tëdd si suuf. Ci wàllum politique la ñuy desandi ba tey sax, addu wax ci mémorandum bi nga xamante ni kii di gouvernement bu Sénégal génne woon na ko gannaaw rek manifestation yi nga xamante ni amoon na ci weeru mars bi rek ñu daal di génn, gannaaw rek ba nga xamante ni coow juddu woon na ci diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Boobee mémorandum nag ñii di waa M2D ñoom nag daat nañuy génn ndiki démb daal di amal nag ab conférence de presse. Ca boobee nag conférence de presse ñoom nag daal nag ñëwaat nañ ci événement yi nga xamante ni rek moo fi xewoon ci weeru mars bi rek ñu daal di génn, ba taxoon rek lu tollook 13 doomu aadama ñoom daal si ñàkk seen bakkan, ak ñu dina ko si tamit lu tollook ay téeméeri doomu aadama yoo xamante ni rek amoon nañ ci ay gaañu gaañu. Gannaaw gi nag xam ngeen ni kii di état bu Sénégal moom génnoon na rek daal di amal ab mémorandum gannaaw rek ba nga xamante ni amoon nañ ab occasion ci boobee édition bu ñu xamante rek moom lañ tuddee gouvernement face à la presse. Foofee nag ñu daal di génnoon rek daal di wax ci li nga xamante ni moo di boobee sax événement boo nga xamante ni sax moom daanaka juróon na ay coow yu Bare bari fii si biir Sénégal. Loolee nag, ki ko doon xam ne moo di kii di maître Sidiki Kaba. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Mouvement pour la défense et de la démocratie, ñoom nag daat nañu génn daal di wax. Ñoom ñooñu sax nga xamante ni ñoom ñooy waa M2D nag daal di xam ne ni kat boobee événement nag, ki ko sàqu nag du kenn ku dul rek gouvernement bu Sénégal. Ba tax na rek ñoom sax ñuy joxoñ baaraamu kuuma ki nga xamante ni rek moo di Macky Sall. Ba tax na ñoom sax ñuy daal di xam ne nag bu nekkee rek terroriste am na ca boobee événement, maanaam ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo doon faat ginnaaw nag, ñoom daal nañu xam ne rek du kenn nag ku dul ki nga xamante ni moo di Macky Sall, ndax kat ñoom daal nañu jàpp ni kat moom moo daal di monté yooyee événement. Ba tax na rek ñoom ñooñee sax ñu ne dañuy daal di rek porte plainte ki nga xamante ni moo di régime bi nga xamante ni moo di régime bu Macky Sall. Ba tax na nag ñoom nag daal nañu xam ne nag bind nañ seen plainte ba noppi, ba nag ne fi ak ay fan rek dinañ ko daal di rek jébbal li nga xamante ni ñooy yoon pour rek ñu xoolaat mbir moomee fan la jugee ak ñan rek ñoom ñooy ay responsable yi. Ba tey rek dañuy desandi ci xibaar yi, daal di wax rek ci jéye bi nga xamante ni moom moo xewoon ndiki barki démb fële nga xamante ni mooy ca Géejawaay. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni am na benn xale boo nga xamante ni sax moom ab menuisier la boo nga xamante ni rek moom amoon rek su lu tollook 17 at te ñu faatoon ko ak balub pistolet. Ki ko defoon nag di ab xaritam boo nga xamante ni moom ab raxaskatu oto la. Gannaaw nag ba nga xamante ni jéye boobee am na nag, mu juróon ab coow lu bare bare foofee nga xamante ni mooy ca quartier bu Wakhinane Nimzatt. Gannaaw ba nga xamante ni xale boobee nag ab pistolet bi nga xamante ni rek yoroon na ko te jëlee woon ko ci oto bi nga xamante ni rek ki ko moom moo di ab client bi mu waroon raxasal otoom. Loolee nag gannaaw ba nga xamante ni jël na boobee pistolet di si foo nag ba faat kookee nga xamante ni dañoo jàpp ni sax ab xaritam la. Quartier ba moom am ab ambiance bu doy waar gannaaw nag ba nga xamante ni rek mbokk yi ñoom yëg nañ boobee jéya. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo moomoon boobee arme nag, moom daanaka police moom daat na koy teg loxo, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ni moo di L'Observateur, moom nag daanaka placé nañ ko en garde à vue gannaaw nag ba nga xamante ni moom déglu nañ ko ba noppi. Si boobee ñu koy déglu nag, moom daal nay xam ne ni kat boobee pistolet moom amul woon ay papier. Ba tax na rek moom pistolet boobee sax muy daal di xam ne ni kat dafa amoon ab course boo xamante ni rek waroon na ko amal diggante fii di Dakar ak foofee nga xamante ni mooy ca Diass. Loolee nag waroon rek mu daal di jënd boobee arme dugaloon ko ca otoom. Gannaaw gi nag ba nga xamante ni waa police ñoom déglu nañ ko ba noppi, ba noonee nag lañ ko daal di placé wala sax placé ko en garde à vue. Ñu ñuy xam ne rek moom sax ndiki tey jii lañ ko war a rek daal di déféré, moom ak ki nga xamante ni moo di xale boobee daf boobee jëya. Ci wàllub yoon la ñuy desandi ba tey, wax nag ci ki nga xamante ni moo di Boy Djiné. Boy Djiné nag xam ngeen ko, mu di rek kooke nga xamante ni mooy Baye Modou Fall. Moom nag ñoo xamante ni daanaka ay atangi nii mu daal di rek nekk ci kaso bi. Loolee nag gannaaw ba nga xamante ni moom nag daal nay dem ba xam ne rek moom yoon la rek mu daal di génn ca kaso boobee, ndax kat moom daal nay jàpp ni rek moom li nga xamante ni moo di peine bi nga xamante ni rek condamné woon nañ ko ko, moom daal di nag koy purgé. Loolee nag tax ba ki nga xamante ni daal moo di Baye Modou Fall nag daal di entamé ab grève de la faim. Moom nag loolee moo koy amal foofee nga xamante ni mooy fa lañ ko foofee nga xamante ni mooy ca Cap Manuel bi nekk ca Liberté 6. Foofee nga xamante rek foofee la daal di tëdd daanaka lu tolloog ay atangi nii. Ba tax na nag boobee combat nag, ñi nga xamante ni ñoo di waa famem ñoom nag dañoo jàpp ni rek dañ ko si daal di jàppale pour rek daal di génne kookee nga xamante ni moo di seen doom wala sax seen mag wala seen raq, kookee nga xamante ni moo di Baye Modou Fall, ñu gën kaa xamee ci Boy Djiné. Ba tax na rek bu ñu sukkandikoo nag ci raqam bi nga xamante ni moo di Marème Fall. Marème Fall nag, ñii di waa E-Media ñoom ñoo ko daal di jot ci ab téléphone, muy daal di xamal ni kat kookee di magam joojee moom dafa rek daal di entamé ab grève de faim. Ba tax na rek moom dafa daal di tëdd ba dafa daal di lànk rek ba tëdd suuf ni moom du lekk benn yoon, te li nga xamante ni moo di ay perfusion yi nga xamante ni rek moom lañ ko war a amal, moom it da ko daal di bañ. Moom Baye Modou Fall nag daanaka atub 2013 ba tey rek mu ngi woon ca kato boobu, gannaaw rek ba nga xamante ni jugé woon nañ ko ba daal di koy daan nag lu tolloog rek 2 atub kaso. Moom nag ñu daal di jàpp ni peine boobu moom purgé woon na ko ba noppi, waaye nag boobu ba tey rek dafa nekk foofee nga xamante ni mooy ca kaso ba. Ba tax na kookee sax nga xamante ni moo di Marème Fall daal di xam ne rek bu nekkee ay punition la wala nag ay xoñoñal, moom Baye Modou Fall nag amatul waratul am lu ko daal di gën a métti, ndax kat moom gannaaw ba nga xamante ni kii di ab doomam ak yaayam moom daal nañuy génn àdduna ca ginnaawam, boobu ba tey nag mu daal di nekk ca kaso ba. Tax na rek ñoom ñu ngi sàqu rek si kii nga xamante ni mooy état bu Sénégal, ñu xool rek naka la ñuy def ba daal di bàyyi seen doom wala sax seen mag wala seen raq joojee nga xamante ni mooy Baye Modou Fall.
Ñu jóge ci loolu nag daal di addu wax ci leneen, wax ci benn mauvaise nouvelle bu nga xamante ni daal nañ koy jot, ki mu di ki nga xamante ni rek moo di kii di Fou Malade. Fou Malade nag, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos, moom nag daanaka dafa moon ab accident ndikki démb ca booru ay 23 heures yooyu la amalee nag ab accident. Moom nag ki nga xamante ni moo di Fou Malade nag, ñu daal di xam ne nag gannaaw accident bi nag dañ ko jël rek daal di koy yóbbu fële nga xamante ni mooy ca hôpital Idrissa Pouye bu nekk foofee nga xamante ni mooy ca Grand Yoff. Moom nag gannaaw ba nga xamante nag yóbbu nañ ko foofee ba tey rek, journal bi de daal di xam ne nag moom moomee amul woon ay yenn gaañu gaañu yu métti yoo xamante ni rek waroon na tax ñu daal di koy téye foofee. Ba tax na rek moom moomee sax daanaka jamono ji ñu wax ak yéen mu nga ca këram, ñu koy ñaanal moom Fou Malade moom bu ko dara dal, ndax kat moom nekk na ko nga xamante ni moom am na solo lool fii nga xamante ni mooy si société bu Sénégal. Ci wàllum wér-gu-yaram nag la ñuy daal di desandi, wax nag ci tolluwaayu mbas mi di coronavirus nag ak tolluwaayam fii si biir Sénégal, gannaaw nag ab yokkute bu nga xamante ni daal nañ ko si nemmeeku buñ ko comparé nag ak daanaka semaine bii rek ñu daal di nekk. Moom nag dafa mel ni gis nañ si ab yokkute bu xaw a léger tuuti, ndax kat lu tollook 67 doomu aadama nag ñoom ñoo daal di am jàngoro boobee di coronavirus ndiki démb, gannaaw nag 1767 tests yoo xamante ni daal nañ koy amal. Ca noonee nag 31 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi, 36 yi nekk ay cas issus de la transmission communautaire. Lu tolloog nag 49 malades jamono ji nag faj noon nañ leen ba ñu wér sax, ba war a sax niki tey ji lañ war a sax génn foofee nga xamante ni mooy ca lalu hôpital yi. 4 cas grave nag jamono ji ñoom ñoo nekk ca lalu sauvetage yi. Ba su démb nag am na benn doomu aadama boo xamante ni moom daal na si ñàkk bakkanam. Gannaaw ba mbas mi dugg see Sénégal ba tey nag wàññi nañ si lu tolloog 41 248. Am na nag lu tolloog 39 903 yu nga xamante ni ñoom faj nañ leen ba ñu wér ba génn hôpital yi. Am na nag lu tolloog 1136 doomu aadama yoo xamante ni daat nañ si ñàkk seen bakkan. Jamono ji ñu wax ak yéen nag lu tolloog 208 malades ñu ngi ñuy suivre seen ay biir kër wala sax ci lalu hôpital yi. Xibaar yi ñu daal di koy nag jeexale ak jéye bi nga xamante ni moom moo am fële ca Touba, mu di rek ab père de famille bu nga xamante ni moom dañ ko fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci benn bassin foofee nga xamante ni mooy ca quartier bu Daaru Xudoos. Loolee nag suñu confrères yi di waa Seneweb ñoom ñoo ñu ko daal di xamal, ba ñu xamal rek ni kookee nga xamante ni sax moo di père de famille boobee ñoo ngi ko fekk rek ca foofee nga xamante ni mooy ca bassin ba ndikki démb ca mercredi bi ca ay booru 13 heures rek lañ ko daal di fekk foofee. Gannaaw gi nag la ñu woo waa sapeur pompier. Laataa ñu ñëw nag, ñi nga xamante ni ñoo di voisin yi moom daanaka génne woon nañ ko foofee nga xamante ni mooy ca bassin ba ba teg ko noonu, laataa nag ñi nga xamante ni ñooy waa sapeur pompier di daal di ñëw. Bañ ñëwee nag lañ ko daal di jël daal di koy yóbbu ca hôpital ba. Jamono ji ñu wax ak yéen nag, ñii di waa police ñoom daal nañu ubbi ab l'enquête pour xamal lan moo tax rek kookee nga xamante ni mooy père de famille boobee daal di ñàkk bakkanam ci yooyu condition. Foofee sax la ñuy ndar keppee xibaaru tey it, leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te di leen wax nag bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñuy vidéo au temps réel.